Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp, di leen wax déwénati, ndax xam ngeen ni sànq xibaar yi xat na, waaye jamono yi Ablaye gën na yaatu, mënees na jéggulante, baalonte ak ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, tàmbali ko ci njiitu réew mi, di ko ñaanal jàmm ak réalisation yeeg lépp ngir Sénégal, ngir Sénégal lépp suñu borom mottali ko. Ñaanal ziar bu baax mbooloom xalifa général yi ci Sénégal yëpp, Yàlla yàggal seen taxawaay, gën leen a dëgëral ñoom it, ndax xam nañ ni ñu koy waxee, jën yi tee mbaar mi, bu ñuy demee boobaak léegi ñoom ñoo ne ci seen i ruq ci kurus gi, ñoo teg ci wet gay nelaw ak lu ne ngir daal di ñu téyel suñu jën yi téye mbaar mi ci réew mi. Donte ñun léeg-léeg toogaay yi mu xaw a jekkadi lool, léeg-léeg ni ñu koy waxee doxalin wi léej lool, waaye macha Allah, ku am mag yu ni mel doo def lu may di wéy di leen ñaanal. Ñaanal suñu bopp nag, waaw, ndax ñaanal suñu bopp mooy ñaanal suñu président directeur général Youssou Ndour. Monsieur le ministre, Yàlla yàggal taxawaay gi, gën ko dooleel. Naka noonu it monsieur le directeur général Birane Ndour, tout le personnel, Ablaye Diop. Ablaye, yow laay mujjee ñaanal ndax yow sama xarit nga, wax dëgg Yàlla, ah, ak ñoom Mbaye Fall. Yéen mën ngeen a xaar ba ci kanam, ndax xam nga aussi saxaar day am locomotive, am wagon, am wagon ak ba ca mujj ca wagon ya. Waaw, kon dañ ñaanal ñiy ñoddi ki la boot di bëri, da ngay ñaan nag Ablaye muy daan, waaw, parce que ñun talunu nag, waxuma la daanu waaye ñaar war ñu. Yàlla na yàgg a daan. Mbokk yi, auditeurs yi, Génération Futurs Médias, wax dëgg Yàlla fàttewuñu kenn, mboolem soppe yi nga xamante ni, ndax ki la bëgg moom munoo ko fay, ndegam nit ngay romb rek di fëxër fëxër yi mu bañ la ba buñ ne woon aca waa ji paakaa ngi mu rendi. Kon ki la bëgg ca defaloo ko dara, di la koj saasu ne ci wàllu déglu gi, ci wàllu waxtaan ak wecci konte gi. Kon wax dëgg Yàlla amuñu seen pay, yéen auditeurs yu groupe Futurs Médias yëpp nag, téléspectateur, lecteur, waaye it ñaanal sunu njaboot gi yëpp muy groupe Futurs Médias, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci mbooloom journaliste yi, mbooloom technicien, animateur, administration, chauffeur, bàyyiwuñu kenn. Ku ci ne Yàlla suturaal la, ndax loolu rek moo am solo nag, sutura àddina ak alaaxira, leneen lépp ay naxee mbaay la. Waaw, àddina du matériel, sutura la. Am na ko am matériel ba tàyyi ca kenn nawu ko, wala boog du nelaw, bu tëddee day fit fëti rek. Yàlla nañ Yàlla may sutura ak dal àddina ak alaaxira. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias, 8h46. Ablaye, jërëjëf, maa ngi wax amin manit, ndax xam naa ni yéen ak may delloo ñaan gi, muy Mbaye Fall di Ablaye Diop, yi nu yëg ak yi nu yëgul yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla boole, Yàlla def jàmm. J'insiste toujours ci jàmm ji, ndax boo nee jàmm rek xëy na ñu ne ragal, waaye ku gis la xew ca Palestine tey ji, fitna, fitna ci boppam moo baaxul. Yàlla na Yàlla musal ci nitu fitna. 88 628 14 14. Ci kanam tuuti mbokk yi, xam naa dinañu continuer li nga xamante ni mooy lii di ziarante gi, waaye tey altine la. Docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax déwénati, di la ñaanal yaak sa njaboot, waaye jaare ci yow ñaanal monsieur le ministre de la santé ak tout le personnel médical du Sénégal. Encore une fois, Yàlla na Yàlla fay leen taxawaay gi. Gueye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar Alaaji Assane. Assane, ma itam ma profité ci occasion bi au nom du ministre de la santé di leen naan déwénati.
Jërëjëf.
Di ñaanal réew mi yëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñaanal àdduna gi dal, rawatina suñu dëkk bi. Di ñaanal waa groupe Média Futurs Médias.
Amiin.
Vraiment di rafetlu seen liggéey. Di leen ñaanal nag Yàlla jàppale leen.
Amiin.
Yàggal taxawaay bi.
Jërëjëf.
Vraiment di ñaanal ñëpp wérgu yaram.
Jërëjëf.
Ñaanal ñëpp wérgu yaram. Wérgu yaram defe naa ci la lépp xaj.
Am na solo.
Loolu bu ñu ko amee rek am dal, suñuy réew dina neex. Incha Allahu rabbi, defe naa loolu daal la ñuy ñaan. Alaaji Assane, yow ñu ngi lay beral ziar.
Jërëjëf Guèye.
Nuyu ci turu ministre de la santé, l'action sociale.
Merci.
Defe naa wax dëgg Yàlla bu ñuy wax tey lu jëm ci mbas mi depuis début bi ba léegi, mënuñoo tudd kenn te bàyyi la. Donc wax dëgg Yàlla ñu ngi lay féliciter, di la encourager, di la remercier.
Jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal nag wax dëgg Yàlla.
Amiin Guèye, ñu bokk lépp.
Di nuyu sama frère professeur Daouda. Di ko ziar aussi.
Très bien.
Di ko wax déwénati.
Jërëjëf.
Di nuyu sa auditeurs yi yëpp nag. Tout le Sénégal, parce que defe naa Sénégal moom amul fooy dem te doo capter RFM.
Jërëjëf.
Biti réew tam la même chose. Donc ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp au nom du ministre de la santé et de l'action sociale.
Merci beaucoup docteur, Yàlla ñu Yàlla boole ñaan yëpp. Sa frère mu ngi ci jokkoo bi, waaye ca Chine la Corée. Professeur Daouda, déwénati, ñu ngi lay ziar yow tamit, wax dëgg Yàlla di la ñaanal jàmm, macha Allah, ndax ku amal njariñ Sénégal nga. Ñu ngi lay ziar, di la ñaanal, di ko sàkku it yow Ndiaye.
Jërëjëf.
Guèye El Hadj, ñu ngi lay ziar depuis Chine, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin, ñu bokk.
Yàlla taxawaay, yàggal sa taxawaay, rafet na macha Allah, comme ni ko suñu mag waxee rek. Ousmane, yow moom dañu lay ñaanal gudd fan rek, parce que yow boo guddee fan lépp dina baax incha Allah. Ak wér.
Jërëjëf.
Di ñaanal Ousmane suñu mag également, wax naa ko ci émission yàgg. Moom taxawaayam dafa rafet ci wax ji lépp daal, moom dañ koy sax ruus ci ndax ci lu bari. Donc moom it Yàlla dëgëral ko ba may ko lu wees njortam. Donc di nuyu également, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, parce que comme fa lañ nekk. Di leen ñaanal protection, parce que boo xoolee li xew Palestine, Israël, xam ne tukki metti na. Donc ñu ñaanal ñooñu foofu jàmm, ñaanal képp ku tukki. Di ñaanal également ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk tey réew mi, muy kilifa diine yi, comme ni nga ko waxee. Ñoom defe naa bu ñu amuloon, bu fi nekkuloon dina ñaaw. Donc ñu leen di ñaanal gudd fan ku ànd ak wér.
Amiin.
Bépp nag tarix bu mun doon ak diine bu mun doon. Ñaanal ñi yor nguur gi, Yàlla may leen, parce que boo nekk ci gaal da ngay ñaan ñi yor gaal ga mucc.
Gaal gi mucc.
Ñu am réussite. Donc bu ñu jiituloo, bu ñu amee réussite rek, ñun dañu am réussite. Donc ah li na ñëpp nag, ñëpp ci bokk, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen xel ak wér bu ñu yoree Sénégal.
Amiin Amiin.
yaa ñu mel rek. Di ñaanal Sénégal yëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Di wax ne Yàlla incha Allah yow daal dañ lay beral ñaan, ñaanal suñu waajur yi nag, ñi fi nekk ak ñi fi Yàlla jógee ci jaaw aussi, ak ñi ren ñëpp, Yàlla may leen. Yàlla ñi fi nekkul, Yàlla xaaral àjjana.
Amiin.
Ñi fi ne également am ay tawet, Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin, amiin, jërëjëf Ndiaye, ñu bokk lépp, jërëjëf docteur Ousmane Gueye. Ñu ngi koy junj sànq ci xibaaru RFM yi ñeel le point du jour. Da ngeen ko tëral ba ci kanam, wut beneen aw doxalin ci wàllu kon rendez-vous bi ministère bi daan faral di amal suba su ne 10 heures jaare ci rajo télévision bu Sénégal. Xam naa ni gaa matuta laaj, tekkiwul ne xeex bi jeex na.
Déedéet, déedéet, wax dëgg xeex bi xaajut a jeex. Ñu ngi ci kawam, waaye ñu ngi ñaan Yàlla tendance bi ñu am nii na continuer rek, incha Allahu rabbi.
Amiin.
Te bu continuer Sénégal mu am ci yeneen réew yi, parce que bu yeneen réew yi muccee, ñun tam ñu mucc. Àdduna mucc. Def naa loolu moo am solo. Donc xeex bi, tant que ñi ngi koy dëgg ci yeneen réew rek, xew maa ngi fi ba léegi. Donc léegi dañoo changé doxalin rek, parce que nit ki aussi doo jàpp at ba léegi. Boo demee ba un certain moment di nga évaluer.
Dëgg la.
Xool ndax audience boobu ma nga fi ba léegi. Est-ce que c'est toujours pertinent? Wala ak yooyu. Donc ñi loolu tax na ba ñu tey ji ñi commencé soppi doxalin, mais taxul danañu continuer di livrer information à travers plateforme yi ngeen di tudd noonu, plateforme ministère de la santé bu gouvernement. Ñëpp ñëpp mën nañ ci jot ba xam mbir mi fu mu toll.
Léegi beneen alternative ban la ñuy indi? Parce que aussi enjeu bi rek mooy fexe ba nit ñi daal di approprier wu le combat, nees mën a def ba mobilisation bi boobaak léegi ñu maintenir cette cadence.
Voilà, alternative bi moom ci lañ nekk nii. Gis nga fi mu ne nii maa ngi ci yoon nii di dem Thiès, parce que ñu ngi ci ay formation, ñu ngi ci ay sensibilisation yu ñuy def lu jëm ci population pour ñu xam ni xeex maa ngi fi ba léegi, mbas maa ngi fi, mais rawatina vaccination bi aussi. Parce que il faut que nit ñi adhéré wu ci vaccination, parce que xalaat nañ ni, gis nañu aussi ni njàng itam wane na, jàngat yi wane na ni geste barrière yi faaw mu ànd ak vaccination. Bu ànd ak moom, wax dëgg Yàlla mën nañu à la limite bu ñu amee 80 % ci population bu vacciné wu, mën nañu am li ñuy wax immunité. Loolu lu am solo la. Ba tax na
Dama gisoon sax ni man nga baal ma Guèye, que ni enjeu bi sax foofu la nekk léegi, parce que xam nga nit ñi moom topp leen naan masque wu leen yooyu sax.
Waaw.
Ñu baal ma waxin wi yàq say waxa. Enjeu dëgg bi mooy xeex ba ñu egg ci immunité collective.
Voilà, c'est ça moo tax ñuy rafetlu vraiment jéego yi état, gouvernement Sénégal, de telle sorte que parce que ñëpp xam nañ ni tey vaccin yi tension la au niveau mondial, mais bu ñu demee ba réew mi mën a décrocher ay
Docteur, déggin wi des na de, docteur Guèye.
Rupture, defe naa loolu lu ñuy rafet. Mais ci kaw loolu, il faudrait que ñi gën a ñaax population bi, ñu dugal ci seen loxo dem vacciné, parce que matul ay cible prioritaire. Képp koo xam ne yaa ngi ci tranche d'âge 19 ans jëm kaw, wax dëgg Yàlla mën ngaa dem au niveau des points de prestation, maanaam hôpital la, centre de santé, poste de santé, case de santé, ñu mën la vacciner sans problème. Vaccin yi, wax dëgg Yàlla, vaccin Sinopharm la, vaccin bi amul benn problème. Même yeneen vaccin yi ni ñu doon coowul yëpp, léegi gis nañ ne vraiment problème yooyu wàññeeku na bu baax a baax, kenn dëggatu ko. Donc risque amul. Na Sénégalais yi gëm ni liñ leen di jox produit bu baax la. Liñ leen di jox produit bu ñu saytu la. Liñ leen di jox suñu chercheurs yi nekk fii.
Duñ ñu seetaan ñi ñuy jox loo xam ni dina faagaagal askan gi. Donc na ñëpp am kóolute ci ministère de la santé, ñi dem vacciné wu. Et defe naa loolu bu ñu ko defee rek, réew mi jëm kanam, feebar du dellu gannaaw.
Incha Allah. Ci wàllu ñàkk yooyu justement, dafa am ñoo xam ne dañuy laajte ndax est-ce que mun ngaa jël Pfizer fii mottale beneen vaccin, wala yow boo jëlee Sinopharm rek moom nga war a jël comme tollanti bi.
Waaw, xam nga Sénégal am na réew yoo xam ne commencé nañu xool su fekkee vaccin yi méngoo nañu. Ñi def lu mel noonu, mais Sénégal tàmbale guñu ko. Parce que ñun li ñu fi am mooy Sinopharm ak AstraZeneca. Voilà, te ñaari bokkul. Ñaari bokkul. Donc li ñu mën a wax rek mooy koo xam ne jël na Sinopharm, deuxième dose am na jël Sinopharm.
Jël Sinopharm rek.
Sinopharm. Ku jël AstraZeneca, deuxième dose am mu jël AstraZeneca. Voilà, Sinopharm 3 semaines la intervalle. Même boo ca dawalee une semaine de plus ak yooyu amul problème. Kii nu mu tëddee AstraZeneca, 8 semaines la ba 12 semaines. Donc muy 3 mois ci diggante dose yi. Donc yooyu amul problème, nañu continuer loolu ba suñ demee ba xam ne mën na am interchangeabilité rek. Ñun dinañ jël xibaar, wasaare ko, jaarale ko ci rajo yi, jaarale ko ci askan gi pour ñëpp xam ne ni telle dose mën nga ko jël ak lële ak lële. Donc tant que àgguñu foofu te dëgguñu xibaar boobu ci ministère de la santé, ku jël sa Sinopharm, sa deuxième dose demal jël Sinopharm. Ku jël AstraZeneca, sa deuxième dose demal jël AstraZeneca.
Moo gën a wóor.
Moo gën a wóor, voilà.
Ñu ngi lay gërëm, docteur Ousmane Gueye, di la ñaanal kendalu jàmm.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp.
Merci beaucoup, jërëjëf professeur Daouda. Ci wàllu changement stratégie bi, naam, ni ko docteur Ousmane Gueye waxee, lu yanu maanaa la. Mbir boo ko ŋànkee as lëf, da ngay soppi wu tëralin, surtout que doomu jàngoro bi ci boppam sax moo laaj soppi doxalin, ndax moom daa tëre di moom ci boppam day bërëngu rek.
Dëgg la El Hadj, xam nga ci wàllu jàngoro, stratégie bi day varier en fonction de ban lan la ñu am. Bu fekkee épidémie la, dafa am lu mu laaj. Bu dee endémie, mooy bu dee ba nga xam ne dafa toog law di dem nag, kenn mooy dëkk fa, dafa am lu mu laaj. Bu fekkee dafa laaj, bu ñu fekkee dafa am lu ñu ne éliminer nañ ko, ak ñu war a éviter mu duggaat, dafa am lu mu laaj. Donc tey boo li ma gis ni li ñu ma gis ko ñu envoyé ko, mooy tey dafa dugg ci comme genre gestion des maladies endémiques. Mooy comme maladie yi nga xam ne ñu ngi fii, comme yi nga xam ne ñooy wàlle ay infection. Ñu leen di rapporté, dafa dem ba fu mu toll nii moom la ñuy defee. Mooy donc il fallait à aucun moment, tant que élimination amul moom, bu fekkoon élimination am na, nga yaakaar ne dinañ ko arrêté noonu. Mais comme élimination amul te xamuñu kañ lay jeex, waaye je pense que effectivement de su circuit normal la en fait. Parce que information bi ngay utiliser très souvent, peut-être ah ñoom ñoo am information, ñu am ñu ko comme si. Mais peut-être que du la amul am li naan amul valeur ajoutée peut-être. Donc ñu gis ne peut-être que ne serait-ce que waa jooju que le docteur moo xam bi ko doon lire, peut-être que mën nañ ko déployer ci leneen. Parce que c'est un personne important.
Dëgg la.
Comme également ci yeneen kër yi. Donc noonu loolu mooy doxin normal des choses. Donc di permettre également ñu féliciter docteur Mouhamadou parce que téye na ko pendant presque at. Donc ñu koy féliciter quand même parce que métti woon na. Mais taxee na ko di ko waaw, jar na féliciter parce que métti woon na.
Docteur Mamadou Ndiaye.
Tel temps yu gën a métti da ko doon def. Donc à travers lui également tout le corps médical ah.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, bu demee ba am ni tey ak ñi nga xam ne également ñoo yor l'approche communautaire, les leaders communautaires, kenn mënul wax bàyyi bàjjen gox yi wala relais yi. Donc vraiment pour man, voilà, c'est le moment de les remercier, de les féliciter.
Surtout tous ces volontaires là. C'est loolu dafa am solo ñu insister ci docteur.
Waaw, spontanément. C'est important, El Hadj. C'est important, El Hadj.
Sénégal comme dañoo ñun critiquer moo gën a yomb nit ñi ak xarab, mais dafa man démb rek maa ngi seetaan benn document télé di gis les volontaires ñoo xamante ni kenn fayu leen.
Non, parce que
Ay relais communautaires En plus maintenant du personnel médical.
Kenn fayu leen dërëm. Non, El Hadj Assane, El Hadj, et puis xam nga parfois lan la am na fi muy toll. C'est peut-être que heureusement ñun Afrique dunduñu loolu avec l'histoire de Covid. Mais Ebola bi mu amee, am na dëkk yoo xam ne boo fa demee, ñooñu relais yi dañ la doon sànni, di leen dàq, di leen dóor. Alors que volontairement lañ koy defee. Donc ñooñu kenn mënu leen fay.
Dëgg la.
Ce sont des personnes qui sont levées volontairement pour liggéey askan wi, te parfois nit ñi duñu comprendre, dañu yaakaar ne fay nañ leen, même bu leen fay ay neexal lay doon. Du sax dara. Donc loolu la mu également kër docteur, parce que wax dëgg Yàlla boo gisee metti woon na, mais je pense que tey Moo tax lu ñu mën a jàppale kër docteur ci lenn li, bu fekkee ne baax na ñu d'accord, mais bu amee erreur, nit ñëpp a juuma, muy médecin bi juum, muy ci infirmier bi, muy képp biologiste, ñu jàpp ne li kiy liggéey mooy juum, mais volonté bi mooy pour bien faire. Donc loolu bu ñu ko fàtte daal, ci un moment yi lañ ko mën a fàttali.
Et puis dafa yombul, yow da nga yor malade rek nga gis li ngay daj, waxuma la ak nag bu dee ñë fa dëkk, ñoom nekk ak ñoom di yëkkati kawul bëti brancardier yi par exemple, waa SAMU et ku lim juum, wax dëgg Yàlla. Mais loolu kenn amul ak payam. Et j'insiste encore une fois là-dessus pour nit ñi ëllëg, comme ni nga ko waxee, bu njuumte amee ñu buñ ko méngaleeg la woon, parce que aussi Yàlla sax bu ñu doon àttee noonu musiba am. Nit doo ñëw rek lépp baax, bis am lu ñuul rek nga ne lépp ànd bon.
Gis nga, loolu laay jëmee au delà de ça, ma ñëw par exemple, non seulement loolu dafa war kii, parce que boo xoolee docteur, koo xam ne bu juumee, pour man dañ ko war a baal, muy fajkat, parce que dañ ne la yow boo trompé malade, boo amoon malade sa kër, da ngay bàyyi malade ba topp malade bi soo ko dem. Kooku c'est-à-dire que nga xam ne loolu serment la bu mu jël. Donc jëwul mukk pour def lu leneen neneen. Te comme les journalistes comme yéen, c'est le moment également de vous féliciter, Assane El Hadj Assane, parce que wax yombul. Wax yombul.
Dëgg la.
Nekk ci yenn saa yi intention bi ngay wax ak lii génn du bokk ak li nga bëgg a wax. Nit ki jël li nga xam ne moo génn, mu jëlee ko neneen ala ko du woon loolu. Te pourtant liggéey nga pendant 10 ans ci loolu. Benn bis ñëw rek ñu jaxase lépp. Donc nit ñi nañuy comprendre. Donc c'est le moment ñun yow ñu féliciter leen presse bi à travers la Futurs Médias nag, parce que vraiment yéen la ñu liggéeyal ak liggéey la ñu nekk. Mais taxawaay bi rafet na, taxawaay bi rafet na. Donc yéen aussi dañ leen di jaajëfal. Yéen a ngi liggéey suba ngoon, te xam naa ne li ngeen ci waroon am du woon loolu. Mais vous le faites par patriotisme. Donc dañ leen di gërëm, gërëm rek Futurs Médias yëpp, gërëm toute la presse sénégalaise ak internationale yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, parce que bu dul loolu yéen également information bu begg fenn ba nit ñi di xam.
Am na solo. Ñu jeexalee wàllu ñàkk mi, ndax xam nga enjeu bu am solo la ak tension yi sur le plan mondial. Déjà ñu ngi gis Inde tal na boppam, yeneen réew yi, mbiram Palestine gi ñëw rax ci ca Palestine. Je touche du bois, mais ku moywul ca région bi yëpp lay la nar a law buñ ci jógul. Àddina am na fu muy tollati, jotinu vaccin yi dootul yomb.
Du yomb, te boo xoolee, quel que soit, j'ai bien suivi l'intervention de Ousmane, ça a été vraiment très très professionnel à mon avis. Parce que dafa am lu bëri lu mu téye, mooy moom dafay xaar bu mu newul ne par exemple le fait que ñu jël beneen vaccin duñ ko def. Il faut que ñu dem ba évidence. Et loolu te parce que aujourd'hui, quel que soit alpha, boo xoolee fi ñu jógee ak vaccin bi, coow bi mu amoon ak tey bi mu indi, jàpp naa ne effectivement bu ñu tollee fii, vaccin am na lu mu ci joué lu am solo, lu am solo. Donc loolu bu ñu ko waree bàyyi mën a yàq lu bari, comme yàgg nañ ko wax. C'est-à-dire que li ñu naan dëgg day yàgg rek, mais day mujj, mooy mujj. Mooy vaccin yi li ñu ci doon wax mooy tey en mënoo génn résultat yi am ci vaccin, c'est pas possible. Donc maintenant effectivement vaccin yi bokkuñu li leen tëggee. Boo jëlee Sinopharm bi, c'est-à-dire ñoom virus atténué lañu, mooy virus bu total ñu atténué ko ba nga xam ne bu duggee du indi dara. Donc ni muy réagir du bokk ak AstraZeneca bi nga xam ne moom vecteur viral la, dañ ko dugal ci beneen virus, jël benn élément am dugal ko ci virus. Donc bokkuñu xam ne normalement effectivement vaccin bu ci nekk war nga mën a jouer son rôle. Mais xam nga li avantage yu deuxième vaccination mooy effet potentiel de potentialisation, mooy bu doon benn la da koy multiplier par 1000 par exemple. Alors que bu fekkee deuxième dose bi da ngay indi benn, day mel ni comme mu ñëwaat rek def 10 fois. Du au lieu mu def 1000 dafa defaat 10 fois. Donc pouvoir de protection bi mun na am du ko am. Du mun na am également autre effet, non effet antagoniste, on le souhaite pas, mun na nekk. Mooy ñaari vaccin yi waruñu mënuñu ànd, parce que li ñu leen tëggee bokkul. Mais toujours est-il que lépp, comme li mu wax rek, lépp dafay laajte ñu xool ko ci évidence scientifique.
Wala ñu def pour le moment bi gën a wóor rek, professeur, parce que j'ai l'impression quand même mun naa juum. Àddina du Sénégal rek, ci biir paj mi ñeel coronavirus, docteurs yi dañ ciy defaale expérience wala expérimentation wala.
Effectivement.
Est-ce que loolu wóor na tamit? Parce que nag nañ waxante dëgg gi, mënuñu au fur et à mesure di dem di seet, wala boog dañ naan rek la minorité bi ci faatu mooy doon sacrifice bi defar àddina wala.
L'idéal moom mooy am mooy bi gën li bi gën ak en grande ak quantité bu doy. Mais comme ni nga ko waxee léegi tey, man gis naa ko même pas ci benn presse hier fii en Chine, que gars yi xeexu vaccin bi sax mu toll nii pour vaccin bi gëmuñu ne dina doy. Donc problème quantité bi mooy poser problème. Problème fabrication day poser problème. Et yaa ngi koy wax léegi, instabilité bi ñuy gis au niveau ci affaire Palestine Israël. Kooku c'est-à-dire que day tax ba yenn puissance ñu xaw a am leneen lu ñu doxalee ci yeneen situation. On sait jamais. Donc ce qui fait que loolu l'idéal moom mooy loolu. Benn vaccin bi nga continuer ñu xool le meilleur. Mais comme amuloo te nga xam ne da ngay foraatu wala li fi nekk lii la.
Loolu bul exclure dara. Tant que ce n'est pas moom, li ma gëm mooy tant que du yàq, tant que bonul. Étude scientifique moom mënut a ñàkk ñu bëgg ñu dugal.
Mais ñu bàyyi xel aussi rythme bi jàngoro ji, macha Allah, di demee ci ñun. Bu ñu toppee waa Tugal yi, waa Inde par exemple, moom na muy fëqee daw wuti secours bokkul ak ñun nañ koy doxee ak yeneen. Donc faut pas que tubaab yi wala waa Tugal di ñu yóbbaale OMS sax. Léeg-léeg ñun war nañ mën a taxaw xamal ko ni nag dañoo am sunu kaaw bopp nag, bu ñu yóbbaale seen yooyee nga xam ne léeg-léeg dañ naan rek bër bëxër ñett rek daw.
Gis nga, c'est tellement vrai, El Hadj. Gis nga, man mii di wax, parce que loolu aussi c'est important ñu clarifier ko par rapport OMS. Gis nga, man fi ma nekk ni Chine, OMS dama ma jël comme expert, mais je suis indépendant. C'est-à-dire que OMS tënkuma, man maa ngi ñëw toog nekk fii ci santé bi, ne leen lii ak lii laay def, ñu décidé ko. Gis nga, fan yi sax ñu ngi ne ay expert génn nañ ne OMS wu woon doxalee noonu. OMS benn bureau la rek, mais ñi koy liggéey ay expert lañ. Expert yi ñu mel ni ñun, on est indépendant. C'est-à-dire que lépp lu ñuy gis ne moo gën ci doomu aadama yi, dinañ ko def. Il y a rien qui nous lie et il y a rien qui lie les experts de l'OMS. Donc ce qui fait que ñun, par exemple, fi ma nekk, su ma fi gisee lii moo gën, loolu laay wax fii. Neex na OMS, neexu ko, man loolu léewuma ak ñoom. Te d'ailleurs contrat bi ñu loué, contrat d'indépendance la ay total. Te bis bu ñu te depuis 15 ans, am na ñoo xam depuis 20 ans lii ñu ngi koy liggéey, depuis 8 ans. Donc loolu ñu dalal xel ni mooy en réalité OMS waxin la rek, mais ñun ñu liggéeykat yi la. Donc li gën ci dëkk yi na ko gars yi def, sans pourtant xool les partis wala yeneen éléments yu nga xam ne dafay yàq. Nañu xool ak xolaay taala li nga xam ne mooy gën, parce que loo fi def tey di nga ko layoo suba, di nga ko layoo fële. Donc loolu donc aussi ñu bàyyi ci xel ci bëri bëri, parce que c'est important ñu prévenir, parce que dañoo nekk ci monde bu évoluer sur le plan, beaucoup de choses day xew sur le plan géopolitique ak ci wàllu xaalis. Donc li ci am mooy moo tax, comme ni ko Alaaji kii lépp Ousmane waxee, ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu nekk ñuy décider, dañu jiital Yàlla. Bu ñu jiitee Yàlla, Yàlla du ñu juum ci dara.
Am na solo de, mais yombul nag te nag.
Waaw, yombul, mais
ñëppay dee, Yàlla na yéex de. Waaw, ku kii fajee sax day faatu.
Et puis non, te fii naa léegal leen loo fi teg comme stratégie wala dogal. Boo fi toogee ab ñaari, beneen expert day ñëw xool, da lay saytu. Li may liggéey fii Chine, beneen expert dina ko xoytuwaat. Bu fekkente ne jaarul yoon wala lu ko tënkoon, lépp loolu liggéey du ko yàq.
Nga moytu ko la xeeb daal. Looy def rek moytul ko la ca xeeb.
C'est ça, c'est ça.
Am na solo, professeur, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal séjour jàmm.
Jërëjëf El Hadj Sène, liñ bi ko commencé na yàqu. Maa ngi nuyu ñëpp daal, maa ngi nuyu sama waa njaboot, nuyu naa Sénégal gi yëpp. Wax dëgg Yàlla namm naa leen, mais maa ngi ci ba ci kanam, incha Allah.
On imagine, oui, mais macha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf El Hadj, félicitations encore.
Jërëjëf Ndiaye. Ñu gërëm leen mbokk yi, gërëm professeur Daouda Ndiaye, docteur Ousmane Gueye ak yéen ñi ànd ak ñun ci wecc konte xalaat bi. Wax na lu am solo, fu waaye mën a ne rek na ngay baax Yàlla ci sa doxalin. Waaw, nit moom Ablaye su amul de daray spiritualité ci moom, moytul ma nit kooku, maa la wax loolu. Waaw, am na soxna su ko fa waxoon, balaa ngeen di fal nit, balaa ñuy fal kenn, moo xam maire la, moo xam ab directeur ak agent nu mën doon, na am degré spiritualité bu ne ci moom ak ragal Yàlla si lëf soo xamante ni. Waaw, man daal gëm naa ni kuy xeex del xeex ak ku ragal Yàlla. Waaw, bu la munta bañ a damm sa bëñ sax du la kut. Ablaye, ku ragalul Yàlla du yéem a def dara, day def da lay kutt rek jàll moom avec la conscience tranquille. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Xalaat yi mën nañ bañ a doon benn, gis-gis yi sax mën nañu wuute, nit ñi dinañu faral di juuyoo, luñ ci mënti def ànd rafet. Xalaat yi mën nañ bañ a doon benn, gis-gis yi sax mën nañu wuute, nit ñi dinañu faral di juuyoo, luñ ci mënti def ànd rafet. Xalaat yi mën nañ bañ a doon benn, gis-gis yi sax mën nañu juuyooy, nit ñi dinañu faral di juuyoo, luñ ci mënti def ànd rafet. Xalaat yi mën nañ bañ a doon
RFM 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kooku?
Kii de soppa bi rek la.
Alaaji Xaas wala keneen la?
Waaw, Alaaji Xaas Mbay fii ci Mbàkke Bool.
Alaaji Xaas, wari nga baat bi leer na léegi de, macha Allah.
Non, fi ne kay macha Allah, fi ne kay damaa xëy naan kafe gu tàng jër. Ak confiance nag.
Alhamdulilah, déwénati.
Waa Alaaji, yow ñu ngi lay ndokkee rek di la ñaanal.
Ñu bokk lépp.
Di la wax ne dégg na ji del wax amin yow, parce que li tax ma la wax del amin, walaay la agim Alaaji, démb sama mécanicien yaayam daf ma woo di la ñaanal ba sama yaram bi daw.
Alhamdulilah.
Bërki dem waa ma sama beneen waay boo xam ne Kaffrine la jógee, wala bi ma ñëw rek sama soxna woo ma ne ma am nga gan, ma ñëw mu ne ma dama la dégg yàgg Alaaji Asan rek. Ma ñëw Touba, ma ne nu ma mën a def dinaa ñëw ba ñëw ziyaare la pour ma ñaanal ma Alaaji Asan.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Alaaji, yow réew mi moom li nga fi def kenn du ne li nga ma fi def, li nga fi def rek laay wax.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla fay, nangu sa ñaan.
Amiin.
Ci barke Serigne Fallou Mbacke.
Amiin.
Beneen bi ci des mooy comme tey da nga nekk ci santé rek, dama bëgg yem ci santé. Ndaxte fii ma dëkk ci Mbacke Bawol, chef district bi fi nekk muy madame Mbacke, dañ koy ñaanal di ko ndokkeel ci taxawaayam. Boo jëmee Matlaboul Fawzeyni, hôpital Jannatu, docteur ba fa nekk ak ci ba fa nekk yëpp, vraiment ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaan, parce que ñoom heure mu fa duggee say wax lañ may wax sa taxawaay. Ministre de la santé nag, maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo Pape Moustapha Diop Papis, mu tegal ba ko ci personnel bi yëpp santé. Parce que nit bala ngay wax dara yi wér. Lépp moom lu mën a xew wér, soxla bu nekkee ñaar rek wér a am.
Maa la ko wax.
Nit da ngay ay millions dem pour ñu defal ko nangam pour mu mën a wér.
Dëgg la.
Kon nit ki moom lu la Yàlla defal bu la wéralee deselatu la dara. Kon nag di sant suñu borom, di ko ñaan mu ñuy dolli.
Amiin yaa rabbi.
Di gërëm ministre nag Isma Dioum, di ko ndokkeel baax, di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa ci Waaw.
moom ku baax la, suñu xarit la. Ñu ngi ziar monsieur le ministre Mbagnick Ndiaye, moom it ci fidélité bi di teewlu saa su ne. Mbagnick Ndiaye, maire bu Ngayoxem, dégg ngeen ko sànq ci xibaar yi sax ak Aminata Goudiaby. Asalaamaaleykum.
El Hadj Assane.
Waaw, Seydina Omar wala.
Waaw, Sow.
Sow, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi Yàlla jàlloo ziar vraiment. Yow kay, comme lu sama xarit boobu Alaaji As Mbay lu mu ko waxee rek, den leen amin rek.
Incha Allah.
Alaaji Assane, fii si Fuladu am na ay maire, ay pa saa su ne laa rek may woo, mu ne ma Sow. Vraiment donc yow jote nga ci rajo bi Alaaji Assane Gueye, ñun de vraiment si mbas bi amee ba léegi. Moom dañu suivre chaque suba tel laa la wax. Lépp lu mun a def laa dañu toog déglu d'abord Alaaji Assane ba pare soog a mën a def leneen laa la wax. Loolu la vraiment ñu ne ñu ngi la ñaanal Yàlla.
Mais alhamdulilah.
Fii daal ci Fuladu daal, hôpital régional bi nu mu toll nii ak xeex bi fu mu toll nii. Ba état bi fas yéene def ci dara. Vraiment yéen Alaaji Assane, yéen média yi bokk leen ci quoi.
Alhamdulilah.
Te wax dëgg loolu ma sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga ne Sénégal ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu bu baax a baax a baax a baax. Loolu ñu ko xam ci see fii RFM moo fi nekk. Nañu waxante dëgg, moo fi nekk.
RFM moo fi nekk.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla vraiment El Hadj Youssou Ndour, le ministre conseiller du président de tous les Sénégal, El Hadj Macky Sall, Youssou Ndour, Yàlla defal ko jàmm, musal ko seytaan.
Mais amiin.
Defal ko mboolem jàmm ak sama xarit bi le professeur Moussa Baldé, ministre de
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Jërëjëf Oumar, jërëjëf. 88 628 14 14. Waaw Ablaye, ziar sama mag monsieur Fara Tall Tall, maa ngi ziar bu baax, di ziar njaboot gi. Waaleykum salaam.
Waaw kay Alaaji Asan.
Waaw.
Xaadimul Quran la.
Xaadimul Quran, ñu ngi ziar bu baax.
Xalifatul muslimin, di nuyu ñëpp nag.
Jërëjëf.
Di ndokkeel ñëpp. Di balu ak ñëpp.
Baal nañ la nga baal.
Yal na Yàlla sàmm Sénégal te aar Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal président Macky Sall, yal na ko Yàlla may ndam ci lii mu yëkkati.
Amiin.
Ci xale yi nañ am liggéey. Sénégal am jàmm. Ba bu jeexalee mu dem ak jàmm. Ku ko gën gën ñi fi jiitu ñëw fi. Daara yi gis seen bopp, miskin yi gis seen bopp, ñëpp gis seen bopp. Bu loolu weesoo, tubaab yi moomuñu adduna bi. Yàlla moo moom adduna bi. Man de damaa jaaxle. Israël, lii muy def Palestine, te wallahi ñëpp mën nañ koo faj te bomb du jóg, dara du jóg. Ñun waa Sénégal, suñu kilifa diine Sénégal yi kese, bu ñu jógoon jàkkaarloog Yàlla, ñoom yor nañu loo xamante ne bi moo gën a efficace boole seen bomb bu nekk ci àdduna bi. Sénégal kese mun na ko faj. Te ñëpp war nañu, waxuma ñu génne wala nangam, ñu manifester fu jullit nekk, ñu ne léegi Israël na bàyyi li muy def, wa illa nañ génne seen ambassadeurs yi, ñu bàyyi leen ñu ñoom diggante asamaan ak suuf. Amérique amu fi, France amu fi, kenn amu fi. Mais pourquoi ça jàpp nit ñi di leen rey? Fuñ ko teg? Te loolu yéen da ngeen ci war a liggéey, adduna bi yëpp alami Yàlla, parce que injustice, loolu la yonent bi doon xeex. Liñ naan réer, loolu la yonent bi doon xeex, parce que nit ki bu réeree di tooñ, adduna mënta baax. Démocratie bi ñuy wax, ñoom tubaab yi gëmuñu ko. Wallahi gëmuñu ko te doxaluñ ko. Buñ ko gëmoon, parce que tey li gàcce Amérique la, Gàcce France la, gàcce ñëpp la. Maa ngi woo Macky Sall moom itam mu xam ne Sénégal ay jullit a fi nekk. Te lii ñu def jullit ñi, chrétiens yi la ko juif yi njëkk a def. Wa samaa'i zaatil buruuji. Boo ko jàngee, ay kaan, ay kamb yu ngand la juif yi doon jël di ci dugal ay chrétien di leen lakk. Ñoom seen xol yi, Yàllaa ko wax de, la tajidanna, auzu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku. Yahud yi da ngay dem ba bëgg a may Hitler, titulaire, Hitler lañ ko tuddee, allemand bi ki dëkkoon allemand.
Waaw.
Da nga koy bëgg a may dëgg.
Ok, jërëjëf.
Adduna bi yëpp àndoon, waaw.
Jaaraama, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Daara yi nag nga daara yi nga bàyyil ñu ci xel. Parce que fu doomu aadama yi di dem, moo xam ci oto yi la, moo xam fu nit di dem rek te du gaañu. Taalibe mën na faa dem jëli sarax. Nañ fonk daara yi te ormal daara yi. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf, jërëjëf, am na solo surtout ci la cause palestinienne. Ablaye, ñuy fësal sunu njàppale bu baax Palestine, di ñaawlu ba fa ñaawlu yam doxalin wi ci ñoom tukkee ci Israël. Wax dëgg Yàlla, bu dee day taafantaloo ak payu gi dafa ëpp, waaw, mais loo ci mënti dégg daal rafetul. Te it seetlu gi mooy àddina moom ni ci grande puissance yi taxawee du ndam ci ñoom, ci gàttal gàcce la sax ci ñoom. Xëy na nag yeneen raison ci suuf moo ne ca seen taxawaay yooyu, waaye dara rafetu ci. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane.
Waaw, Medor.
Waaw, di am mbégte di la bëggee, di nuyu, di la nuyu groupe Futurs Médias.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ak vraiment équipe bi yëpp, di ko dalee ci Youssou Ndour ba ci directeur yi, directrice ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay
di am mbégte bu baax a baax ci déggante bi, di la ziar, di la baal wax, di baal wax Sénégalais yëpp.
Jërëjëf, baal nañ la nga baal ñu.
Waaw, rawatina groupe Futurs Médias moom dañu leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Information yi vraiment leer na, lépp tegu na ci yoon.
Alhamdulilah.
Waaw, bokku uuf njaboot gi yemale ñëpp. Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax, Alaaji Assane, mooy feebaru mbas mi moom mi ngi fi. Te wax dëgg Yàlla kon mi ngi fi, mi ngi suñu biir. Kenn mësul mënu teg sa baaram yoon kii amu ko. Dañuy gën a continuer di sensibiliser te di moytandiku, ah, wax dëgg Yàlla li nga xam ne moo koy joxe. Di daan nag sori wante déglu digle docteur. Te wax dëgg Yàlla, feebar boo xam ne dañ ne àdduna bi yëpp, du Sénégal donc. Kon nag lu la ci waaye mën a wax, keneen mën a wax leneen. Bu ko déglu, te xamal ne àdduna bi yëpp
Nañ dem ñàkku ji rek, defe naa ni moo gën a gaaw de. Fi mu ne gaa yi moom.
Ñàkk yi moom rawatina mag yi.
Médor, gaa yi bàyyi nañ masque de, gaa yi fii moom léeg-léeg.
Waaw.
Yow mi sol masque sax yaa doon ceetaan mi.
Ci sikkim bi lañ koy teg, te loolu dafa nekk lu nga xamante ni bii moo gën a garaaw sax. Masque moom boo ko yoree, wax dëgg Yàlla, rawatina nga ci mbooloo, mën nga koo jëfandikoo, loolu mooy dëgg.
Waaw, am na solo.
Te xam nga président de la République, lépp lu nga xamante ni bii damay ndokkale président de la République, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Personnellement. Ndax li tax ma wax ko, moom xam na, man xam naa, dama koy gërëm bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Jàppale gi taxaw ci yëg gi. Vraiment suma xarit la, dama koy gërëm bu baax a baax ak ñi koy jàppale ñëpp, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Medor. Jërëjëf, ñu dellu ziar ko moom njiitu réew mi, président Macky Sall, kilifa diine yi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na ngeen am jàmm, ndax bu ngeen ko amee réew mi am ko, ngeen tal réew mi. Ni ko kilifa gu baax waxee démb, di leen fàttali ndawi réew mi. Waaw, ndaw ñi ñu mat a waxtaanal lañu, am nañ potentialité yi, macha Allah, am nañu dayoo gi, 70% wala lu ko ëpp ci askan ñooñee ñu mat a waxal lañ, ñu mat a taxawu lañu. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ Assane Gueye, nahnu kazalika.
Alhamdulilah, bisimilah.
Ale Ñang Touba la, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf Ñang.
Ñu ngi lay rafetlu, ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci Sénégal.
Alhamdulilah.
Liggéey bi rafet na lool, bëgg nga Sénégal ñoŋ, yal nañu Yàlla boole jàppale mu ñoŋ.
Amiin yaa rabbi.
Te ñuy fàttaliku bu yi xewoon ci ginnaaw xewetee, ñuy fàttaliku kilifa yi. Ndax mënuñoo ñàkk dem ci ñoom.
Dëgg la.
Te wolof dana ñàkk lay du teel lay, waaye layul jub moo gën. Kon Sénégal mi nga xamante ne bii mooy doom ji ñëpp bokk. Nañ fexe ba mu dund dundin wu rafet.
Dëgg la.
Waaw, bu ci kenn wooteeti loo xam ne day indi réew mi fitna. Lenn jaru ko ci.
Dëgg la.
Ndax kum fi doon ku nekk rek ab diir bu ndaw nga fi ne dem, Sénégal des fi.
Maa la ko wax.
Kon nañu fexe ba kenn fu nekk, kenn ku ne rek fa nga taxaw nga jàpp.
Dëgg la.
Yow ñi nga jàpp sa ba.
Am na solo, jërëjëf Ñang.
Waaw, jàpp ngir Yàlla rek. Waaw, ngir réew mi ñoŋ. Ndax nag réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Kenn moomu ko.
Kon waaw, kon
réew mi ku ko moomoon booy dee da nga ko yóbbaale.
Wallaay ndeysaan, te it ki doon wax kilifa diine yi. Am kay ñu ngi ci li leen war ñoom. Ñu ngi ci li leen war guddi ak bëccëg. Seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg njaboot gi. Kenn du leen ko fàttali.
Maa la ko wax.
Bu dee wax, wax nañ ci kaw nit ñi dégg ko. La ca def nag ñu ngi koy def ci biir seen diggante seen borom subhaanahu wa taala, kenn du leen ko wax. Yàlla Yàlla yàggal leen fi.
Amiin.
Kilifa diine bu ne fa nga ne, Yàlla suñu borom defal la ngërëmal Yàlla.
Amiin.
Li ngay sàkku wuute ko sa maam. Waaye nañ xam ne ñoo ŋànk réew mi. Loolu am Palestine tamit ñu ngi koy ñaawlu. Ba fu ñaawlu yem.
Dëgg la.
Di woo jullit yëpp ñaan, jullit ñaan rek la am. Yàlla na Yàlla doole leen seen doole bañ mucc ci nooni seytaane yooyu.
Amiin.
Jërëjëf Guèye, ñu ngi rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf Ñang, jërëjëf, am na solo ni mu ko waxee. Waaw, nit ku ne balaa ngaa wax naan kilifa yi diine yi nañ def lii, yow xoolal ndax lan lay digal yaa ngi koy def yow, ndax yow am nga kilifa nga ba pare. Bu njaboot gi toogee ni mu war a toogee am kilifa. Waaw, ndax olof sax da koy wax, ku amul kilifa jinne yi doon sa kilifa. Léegi la bu la jinne yi këfee nag nga bëgg a daw dellu ci sëriñ si naan na kilifa yi wax, kilifa yi nañ leen di déggal. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaa Seydi Assane.
Waaw sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar, di leen balu ak.
Baal nañ la nga baal ñu.
Ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, man la Fallay Babou bi dëkk Tëngéej.
Waaw Babou, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax. Man lay sama wax tey maa ngi koy accès ci Palestine ak Israël. Maa ngi ñaan Sénégalais yëpp. Yëpp ñëpp ne bu ñu xëyee tey, bu ñu jullee fajar ba pare, digganteem ak julli suba,
Oui.
ñu def ci 70 xunóot. 70 xunóot. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na nga, Yàlla na nga, Yàlla na nga alak Israël. Dama wax ne ñaan boobu ma la jox nii, Yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi ko yéefar yi sonale. Li may wax sëriñ si xam nañ ko. Nañu ñaan 70 xunóot ginnaaw bu ñu jullee fajar, digganteem ak suba, ñu def ci 70 xunóot, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na nga alak Israël. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf. 88 628 14 14, ñu jël dernier auditeur, 9h19 20, incha Allah ñu yëkkati jotaay gi. Ablaye, bu fekkee am nañu dernier auditeur rek, di gërëm ñëpp ak ñi amoon yéene ànd ak ñun. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar Guèye.
Ok, sant wa.
Di ñaanal jàmm moo da Kànji kër Dama Ngoy Jaxate.
Amin amin Kànji, ñu bokk lépp.
Jàmm rek lañ lay war di ñaanal, ndax yow jàmm rek ngay wax.
Jërëjëf.
Kon moom rek nga war di am. Yàlla na la ko Yàlla may ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin yaa
Ak mboolem koo fi nekkal ak ku la ko yéene, Yàlla na ci bokk.
Amin amin Kànji, ñu bokk.
Ndax saa bu ne damay bëgg a dugg sax, mais day jafe yenn saa yi. Mais damay déglu toujours toujours toujours.
Dëgg la, dëgg la.
Te réew mi jàmm rek la war a am.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn waru fee taal lu dul jàmm. Taal buñ fi war a taal rek, taal jàmm la war a doon. Ndax moo ñu jig.
Moo nu jig de.
Leneen jig ñu dul jàmm.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Waaye ñi nga xam ne ñu yee fitna ci réew mi, Yàlla bu leen Yàlla may doole.
Incha Allah.
Ndax ku yee fitna, dangaa xamul li ci fitna.
Dëgg la.
Waaye ku tëdd ci sab lal nooyi ci jàmm ba yeewu sel mu julli, war nga xam ne loola jàmm moo la ko may. Waaye bu fitna amee, loolu yëpp doo ko tal.
Dëgg la, dëgg la.
Te ginnaaw ay jullit lañu, fu ñu war a mën a jaar ba jaamu suñu borom bi rek la ñu war a def, te jàmm moo koy lal. Li ngeen di wax nag ci wér gi yaram bii.
Oui.
Ah, dégg naa ne am na ci ñoo xam ne li ñuy digle lépp ñu ngi ci, waaye am na ci ñoo xam ne duñ ci jaar ndax daa mel ni gëmuñu ko. Te docteur nee naa damaa dem hôpital principal, sama tànk damm, ma ni leen docteur yi dañ leen di war a ñaanal ñuy wér, ndax kuy faj nit ñi da nga war a wér.
Maa la ko wax de.
Bàyyi loolu laa leen wax, ma ne leen saa bu ma xëyee dama leen di ñaanal ngeen am wér, ndax ginnaaw ku feebar seen sa xel nekk ci yéen.
Maa la ko wax de.
Da ngeen a war a am wér.
Ñoom kay Yàlla nañ leen di yàggal seen taxawaay, ndax ñoom ku jaaxle ci ñoom lañ lay yebal.
Waaw. Wallahi fu ku jaaxle ci ñoom nga jëm, te boo demee lu dul wér rek nga am. Buñ li kii naan boo demee buñ la bindalee ordonnance loo laaj lu muy jëriñ, da ngay daw rek dem jëndi ko.
Dëgg la.
Loolu sëñ si wax nee na boo demee ci docteur bu la bindalee ordonnance da ngay daal di daw rek dem jëndi ko.
Waaw waaw.
Kon nag yoo xam ne wóolu nga ko wóolu googu, da nga koy ñaanal Yàlla mu am wér. Su ko defee boo tawatee boo demee ci moom mu mën laa jànkoonteel yow nga wér yow.
Am na solo Kandji, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ak jàmm rek laa lay ñaanal saa bu ma xëyee.
Yàlla nañ ci Yàlla boole, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf Guèye.
Merci, merci, c'est très important, ñaanal réew mi jàmm. Waaw, nit ñi moom, nit nag moo ni demee léeg-léeg mu teg boppam fu mu eggul, mais suñu jëmm yi du dara, jëmm yu xeebu la. Réew mi moo am solo, jàmmi réew mi ak penc mi, c'est important.
Nit ku ne war nga xam sa bopp. Xam sa bopp nag mooy bañ a teg sa bopp foo yeggul. Lu ko mooy saa yow tiinee tiim ku la gën a yaa fuuf. Ablaye, comme yow philosophe nga, xam nga li mu bëgg a wax. Waaw, ki lal asamaan ba mu ne ñaret, amul benn pilier, defal la suuf nga ci dox saa su ne, xam nga ni kookoo la gën a màgg. Humilité, c'est important. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.